Internet yu 5 TV, dal leen ak jàmm ci seen décortique bu tey bi. Njiitu réew mi Macky Sall, ci altine bi ñu génn, yemoo ko 29 ci weeru ko juin, ci ab vidéo daa daal di wax ak askanu ko Sénégal ci tolluwaayu mbas mi ci réew mi ak yenn ci ay mesures yoo xam ni jël na ko. Mu door ay kàddoom ci di xamle ni ci beru bi nga xam ni daka beru moo waral ba deful discours bi ci anam yi nga xam ni moom la ko daan defee. Mu xamle nag ni gannaaw 3 weer bi ñu tàmbalee li nga xam ni mooy état d'urgence bi, ndax ci 23 ci weeru ko mars la jëloon dogal bi. Kon moo ngi gërëm askan wi ci nangu bi nga xam ni nangu nañu ko dogalam yooyu, ndax xeex bi ñépp ànd nañu ci. Boobu ba tey sénégalais yi ñoo ngi góorgóorlu di respecter mesures yi. Moo ngi gërëm itam waa Assemblée nationale, muy majorité bi di opposition bi di tamit non inscrits yi. Muy gërëm ba tey gouvernement bi ak ñiy liggéey ci république bi. Moom njiitu réew mi mu wax ba tey ni moo ngi gërëm autorité locale yi, partenaires sociaux yi, secteur privé bi, guide religieux yi, ba ci sax chef coutumier yi, société civile ak waa mouvement citoyen yi. Nee na itam moo ngi rafetlu liggéeyu média yi, ndax ñoo ngi ñaax te di xamal askan wi li nga xam ni moo nekk ci Covid 19 bi. Muy encourager itam jàngalekat yi ak élèves yi nekk ci classe examen yi ak seen waajur yi nga xam ni ñoo leen bàyyi ci jamono ji nga xam ni jamonoy mbas la, ngir ñu delluwaat ci école ya. Muy fàttali nag ni bi muy def discours ci 23 ci weeru mars, fekkoon na Covid 19 bi lu ëpp 3000 nit la laaloon ci àdduna bi yépp. Ñi ci faatu woon itam seenu lim ëppoon na 10,000. Ci jamono jooju nag réewum Sénégal moo ngi woon ci 79 malade, ñu amoon juróom-ñett yu ci wër, te fekkoon na itam amuñu woon kenn ku ci génn àdduna. Mu yokk ci moom njiitu réew mi ni ci jamono ji muy àddoo ak askan wi, lu ëpp 10 million doomu aadama mbas mi tëral na leen, lu ëpp 500 doomu aadama Covid 19 bi faat na leen ci àdduna bi yépp. Sunu réew nag am na 6698 malade yoo xam ni feebar bi laal na leen bi mu fi duggee ak léegi. Ci ñoom nag 4341 wër nañu ci, 108 génn nañu ci àdduna. Mu am nag 2248 yu nekk ci hôpitaux yi ñu leen di faj ba léegi. Ba tax moom njiitu réew mi muy ñaanal nag ñi nga xam ni dañu see génn àdduna, sunu borom jéggal leen, te ñi feebar mu wëral leen. Mu teg ca ni yokku tekk malade yi nag terewul sunu système de santé bi di wëy di wane seenu ko njàmbarte ak seenu ko xarañte ci faj mi ak ni ñuy dalalee malade yi. Muy xamle ba tey ni fi feebar bi gën a taree nag mooy ci Ndakaaru, Jurbel ak Thiès, ndax ci 100 boo jël 92 ya fa la ñu feeñee. Muy rafetlu taxawaayu takk der yi, waaye Macky Sall xamle na ni sunu réew mi ak ni muy góorgóorloo ci xeex bi terewul muy fàttali askan wi këni mbas mi jógewu fi, kon bu ñu bàyyandeku nañu gën di xeex ci xul. Ci loolu nag mu xamle ni jamono jii ku nekk nag yaa mën a xeexal sa bopp ngir aar ñi nga dendal. Kon moo ngi ñaan askan wi ngir ñu gën a yokk effort yi, gën a respecter mesures barrières yi. Waaye itam njiitu réew mi Macky Sall moo ngi ñaaxaat askan wi ngir ñu bañ di beddi ñi nga xam ni ay way tawat lañu, ndax malade dañu ko war a taxawu, waaye kenn waru koo beddi. Njiitu réew mi di wëy di xamle rek ni Covid 19 bi nekk na crise ci wàllu ko santé, waaye itam ci wàllu ko économie, ndax sunu taux croissance économique bi jóge na ci 6,8% ba ci 1,1% wala lu ko gën a yées. Secteur yu bari laal na leen. Loolee tax sax nee na ba mu jëloon teg fii li nga xam ni mooy fonds force Covid 19 bi, di force boo xam ni koppar gi eggoon na ci junniy milliards ngir mën a financer programme résilience économique ak sociale bi. Programme boobu nag li ko tax a jóg rek mooy ngir gën a dëgëral wala jàppale sunu système de santé bi, jàppale itam yenn ci ay famille, waaye itam waa diaspora bi. Koppar googu nag moo tax ba ñu mën a jënd lépp li nga xam ni matériel bu waa kër docteur di soxla la, ba noppi amal ci ay centre de traitement yu bees ci réew mi. Ci loolu mu teg ca ni état bi dina recruter ci 2020 2021 bi lu tolloo ko 500 médecin ak 1000 agent professionnel, lu ci mel ni sage-femme ak infirmier d'état. Koppar googu itam dugal nañu ko ci jàppale yenn ci ay famille, ndax fayal nañu leen seenu ku facture ndox ak courant, ba noppi jox leen dund goo xam ni daañu ko yittewoo. Mu teg ca ni lu ñeel séddalepp dund gi tàmbali nañu ko te dina jeex balaa 15 ci weeru ko juillet. Waa diaspora bi nag seen ku ndimbal toll na ci 12 milliards yu tegal 5 million. Ci loolu nag état bi dellu si na ci sunu doomu réew yi nga xam ni dañu leen a tënkoon ci frontières yi, ndax ñoom ñëpp daal dina leen delloo si. Lu ñeel càmm gi ak mbay mi, waa DER ñoo ngi liggéey ngir jàppale leen ci lu tolloog 10 milliards ak 2. Jamono ji nag njiitu réew Mi xamle na ni gannaaw bi ñu defee effort yooyu yépp, terewul ba tey jii feebar bi di gën di yokk ci réew mi, te it sunu koom-koom di gën di suulu. Moo tax moom njiitu réew mi Macky Sall wax ni nañu xeex ngir sunu wër gi yaram, waaye itam nañu xeex ngir sunu économie. Loolee nag moo waral ba moom Macky Sall mu teggi couvre-feu bi ak lii di état d'urgence bi. Heure bureau yi mu delloo ko ca na mu meloon, maanaam 8 heures ba 17 heures. Marché itam dañu leen di ubbi ba mu des benn jour ci benn fan ci semaine bi ngir ñu amal ay set setal ak nettoyer ko. Mu teg ca ni aéroport yi daañu ko ubbi ci 15 ci weeru juin, waaye nag lii di frontière maritime yi ak terrestre yi dañuy xaarandi ba ci yeneen jamono. Waaye njiitu réew mi Macky Sall moo ngi xamal askan wi ne dogal yooyu tekkiwul ni feebar bi dafay jóge, ba tax muy fàttali rek ni ngir ñu gën a bàyyi xel feebar bi te ñu gën koo mën a moytu. Fii la ñu yem ak yéen ci seen décortique bu tey bi. Ñu leen di ñaax rek ngeen wéy di abonné ci 5 TV Sénégal ngir am yeneen décortique. Jërë ngeen jëf, ba beneen incha Allah.